Gis mu bare loola street ghetto laa ko roote. Sama rab ak li muy meññ ñàkk Baay Faal moo ko roose. Mënuma ñàkk a nekk xatko saf saf ni Garga Mbossé. Du kimpi te du jiwe mel na fal la sama paradise. Jéggi raay bi dugg teel a xeebaat seeni paradise. Sam faal guddi ba bët set nari dolli jëwrin dëbe. Café Touba zikrulaahi Baay Faal yi cant lëmbe. Toogaay meri ci buntu kër yi kuromb sëgg di leen móolu. Nantey toog ci bopp koñ bi rey mu deey la ñuy góolu. Gel yi yom ni doomu dof gaaw ci ubbi jox seen bopp. Dañuy biir soog a yeew wax bu leer la ci say nopp.
Salaamaaleykum les internautes de Paris Dakar TV, la première chaîne urbaine sénégalaise ici à Paname. Tey ñu ngi jàkkaarloog benn ndaanaan, ndaanaan ci game bi, ndaanaan boo xam ne xam ngeen ko, gëj ngeen ko gis, duñ ko présenté kenn. Mamen Balvada représente fi ndox bi ti taa underground tasawuf, borom England, borom England tey moo wàcc si biir Paname. Balvada, dalal jàmm ci Paris Dakar TV.
Yes, salaamaaleykum, salaamaaleykum Paris, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum England, salaamaaleykum waa. Maa ngi leen di char di leen béyee, you know what I'm saying? Waaw, Balvada la, you know. Yeah man, jaajëfate.
Bon, man nag sama micro d'habitude dama am habitude di ko teel samay invité quoi, parce que rappeurs yi da nga leen di jox micro duñ ko bàyyi quoi, moo tax ma am habitude di teel sama micro sama bopp quoi. Mais Balvada, déjà le nom Balvada lan lay signifier, Balvada?
Yeah, Balvada, ça signifie Aline, par exemple Bada laa tudd, Aline Badara laa tudd, so on m'appelle Bada. Dafa am lu ñuy wax si rap slang, mooy street language. Ñun bi ñu nekk booy am na benn slang bu ñuy def comme ñun voo ngi ni tolvok delve belven elv interview like so Bada boo ko kaalee da la jox Balvada. So loolu mooy tur bi, loolu mooy Balvada quoi.
Foofu la Balvada bi jógee quoi.
Loolu affaire mbedd la rek. So Balvada nitu mbedd la, Aline Badara, Bada ñu kaal ko mu jox la Balvada.
Balvada. Mais d'habitude dañuy am tout le temps ñuy dégg représente fi ndox bi taa. Bon, léegi moom représente fi ndox bi taa, England ndox bi taaw fa, wala ba tey représente fi ndox bi taa la?
Non, England ndoxoo ko wër. Li ma gas wax, yaa doon représente fi ndox mi taa ba yàlla dëkk yóbbu la dëkk boo xam ne ndoxoo ko wër. En fait ndox mi di taa, it's not just about ndox mi di taa, mais mindset like ghetto en général. Lu ëpp ci li fi ñuy dund inondation si ghetto bi la quoi. So su ma la waxee ndox mi di taa rek, sama day dem si ghetto. So it's mean que am a ghetto boy, you know what I'm saying? Parce que ama dëkk naa si kër guy taa, sama ñàkk naa ŋàcc si ndox mi, affaire yooyu quoi. So concept la, mais nekkul ndox mi ndox mi quoi, comprendre nga? Ndox mi taa la mën na nekk life bu tar bi, mën na nekk xam nga dund bu metti bi, et cetera quoi. Philosophie la quoi, nekkul rek ndox.
Kon nekk waruñu ko jël à la légère quoi, comme ndox bi taa rek ñu ni bon dañ koy jël moo ndox bi taa la, ndox la quoi.
Bu fekkoon ndox mi taa la rek, léegi bu nawet bi jeexee dafa mel ni amatuma, amatul quoi. C'est-à-dire philosophie la, ndox la, ndox buy taa. So mën na nekk life bu tar bi, affaire yooyu, parce que loolu lépp ñàkk développement la, ñàkk xam nga dëkk bi ni muy demee, affaire yooyu, loolu moo war a inondation, affaire yooyu. Mais gars yi peut-être def nañ si ay progrès ba still ndox mi taa concept la quoi.
Ok, donc léegi ndox muy taa concept Balvada la quoi. Et aussi dafa am benn affaire bu muy dégg tout le temps te ci yow laa koy déggee, underground tasawuf. Lan mooy underground tasawuf?
Waaw, underground tasawuf, xam nga par exemple man dama am chance su juddu si like si famille boo xam ne ay murit lañ, right? Ñu nekk ay taalibe Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Yàlla def ñuy déglu ay sëñ Saam lu bëri, di tarbiyaw, dem di tarbiyaw ba di tarbiyaw ba gindeeku si yàlla, right? So suñu dund dafay lii ak tasawuf. Tasawuf, pour ma tënk ko, Sëriñ Tuubaa nee na njeexitalu xam-xam mooy ay teggin. Pour man tasawuf bu mu koy tënk si benn baat mooy teggin. Teggin, par exemple nit ki dañ, pour man nit dafa manqué, dafa am lu affaire yu bari yoo xam ne dafa nekk si moom, right? Faut ñu koy tàggat, te pour ñu tàggat ko il a fallu mu dem wuti benn cheikh bu rab bi bu koy tarbiya, te am lu muy def si moom, si ay jikko yu muy def si moom, jikko yu def si moom ay yar, def si moom ay teggin, ay xam nga yenn jikko yooyu. Loolu dund boobu ngay dund moom mooy dund tasawuf.
Mais tey est-ce que loolu mën nga ko aligner ak rap? Par exemple bu nee teggin et parfois rap ñu ni street language, am benn langage mbedd et cetera. Léegi loolu nan nga mën a li, parce que teggin nekkul langage bi am ci mbedd mi amul teggin. Yow ngay nekk mi def musique mbedd, di wax ak mbedd bi et tout, bëgg si boole teggin, loolu naka nga ko mën a boole?
Waaw, loolu lay wax ni sama benn sang la wax microphone check mu nu rocc suñu tawhid, dañoo xam def tekk ñu rocc day tawhid. C'est-à-dire pour man mbedd mi ñëpp fa tase, ku ne ni nga mel nga indi. Am na sama benn sang boo ko demee xool ko sama mbedd, maa ngi wax mbedd Masakul Huda soobu waaye ñu mooy mbedd Balvada, yoruñu xelu mag, dañuy jox cër mag, xam nga dañu respecté seen ëllëg et cetera. Maa ngi joxe valeur yi nga xam ne man mooy sama street. Man sama street no violence, amul xam nga reewande, amul wax ay wax yu bon, xam nga amul ñàkk teggin. Street bi respect la, xam nga ngay wax wax yu rafet, parce que ñun dañuy yar si ni bu fekkee mënoo wax wax ju rafet da nga noppi. Comprendre nga? C'est pas parce que si mbedd mi lañ nekk rek que ay dañoo xaw a bett, parce que peut-être si mbedd mi lañ nekk, mais mën nañ defar ñi nga xam ni peut-être comprendre ruñ quoi, parce que ku ne li nga am.
Si sa biir kër rek moom ngay indi si mbedd bi.
Bon, léegi dugg nga ci sama mbedd comme ni nga koy waxee. Parce que Caaroy nga dëkk. Boo ngay wax sama mbedd, sama street, mooy lan? Caaroy nga doon wax wala?
Waaw, en fait sama street mooy sama mindset si mbedd mi quoi. Yëmbal laa juddoo, Caaroy, yàgg naa dem teen bi, xam naa what's going on in the street, you know what I'm saying? Bi Yàlla def naa ma chance wu musuma nekk live affaire tëgg affaire yooyu, so but I know what's going on in the street, but still xam nga amoon naa benn limite quoi si mbedd mi, ba affaire yu bëri Yàlla sutural na ma, jotuma ko live quoi, like ay smoking, ay affaire yu bëri dunduma ko quoi, but still xam nga am naa ama ghetto esprit, ghetto boobu noonu si man quoi, ba bugguma nekk. Yàlla daf ma dimbali, man bugguma di soppi mbedd dama soppi. Man dama bëgg soppi, dama ne bëgg nekk nit kuy soppi mbedd mi, parce que peut-être loolu moo tax Yàlla tànn ma si biir mbedd mi pour may wax. Xam nga, pour man bu ñu la wax loowee rek, am nga benn taxawaay boo war a taxawee. So yow da nga war a mën a soppi, da ngay taxaw taxawaayu ku ñu yónni quoi, right, missionnaire.
Non, ça c'est fort. Bëgguma mbedd bi soppi ma, mais dama bëgg a nekk kuy soppi mbedd mi. Mais Caaroy bi nga dëkk, yaa ngi suivre actualité Sénégal actuellement, parce que agression bi, violence bi dafa bari trop ci mbedd mi. Et généralement bu ñuy wax, dañuy pointer du doigt banlieue bi, muy Caaroy bi nga dëkk wala lii. Tey yow mi nga xamante ni yaay représente fi ndox bi taa, yow mi jógee Caaroy, yow mi xam foofu li fa li tey, pour yow lan mooy véritable problème bi? Pourquoi ñu toll foofu en 2021, 2022, agression bi bari fa, taux de violence bi bari fa, mënoo ko? Pour yow lan moo waral loolu?
Yeah, I mean, dafa compliqué nag, parce que déjà ñun si suñu dëkk yi amuñu état, neexul wax mais amul état, parce que état da jël ay responsabilité am en général, mais en général ñun suñu état yi duñu jël seen responsabilité. Xam nga, da ngay nekk si dëkk di jàng ba am say diplôme, amoo liggéey. Xam nga, nga nekk si dëkk di lijjanti, di taxale, xam nga état du la yërëm. Comprendre nga? Du nga bugg rek la sa benn affaire, état du si jàpp. C'est-à-dire comme si que état bi day xeex askanam à la fin. So nit ñi di tommuñ, tolloowuñu ay degré de life, tolluñu ay mindset, comprendre nga? Peut-être am na koo xam ne am na xolu muñ yenn affaires yi, am na koo xam ne nekk na góor Yàlla boo xam ni day bañ ku ko yeb, day bugg a xasal. Am na koo xam ne moom, xam nga, dafa am mind bu xaw a faible. So peut-être dafay gis ni, xam nga, yow Baye Fall bi mu ngi may raw, xam nga, foog ma jéem a lijjanti sama bopp, genre affaire yooyu. Peut-être yooyu mooy indi frustration, dafay indi violence si environment quoi, si environnement bi, right? Mais pour man ak lu mënti am, Ghetto Boys dafa amoon benn lifestyle boo xam daf ko gëmoon bokk. Peut-être fépp foo dem rek am na violence, mais par exemple man saa bi ma juddoo, don't get me wrong, am na ay gars yoo xam ne peut-être loolu mënut a ñàkk, agression wala affaire yooyu, mais pour man li ëpp solo mooy lan ngay jàng si ghetto bi. Pour man c'est pas, sometimes you need to forget about état, parce que da ngay xam ne état contrôlé wu la, yow yaa war a lijjanti sa bopp quoi, comprendre nga? Soo lijjanti sa bopp nag, ku nekk ni ngay lijjanti sa bopp. Am na ñoo xam ne peut-être gis nañu violence mooy lijjanti problème bi. Man personnellement, pour man violence day gën a indi problème, comprendre nga? Parce que ñi ngay agressé gi, yéen a bokk side quoi, yéen a bokk mo lifestyle. Peut-être da nga yaakaar ni daf la ëpp la rek, mais salaire bi nekkul lu garaaw quoi. Pour man nit ñi dañoo war a get come back tuuti, xam nga. Pour man it's never be late, il n'est jamais trop tard. Et puis ay jeunes lañ, et puis il faut ñu xaw a am, xam nga, like mindset pour xool nu ñuy évoluer positivement. Et puis pression sociale tamit, loolu tax na li indi problème si ghetto bi, loolu problème social. Comme da ngay nekk si ghetto bi di galère, kenn dem kaaw ñëw rek la yenn affaire, xam nga. So yow bu fekkee da ngay, xam nga rek, affaire yu bëri quoi. So mais lépp solo mooy état dafa war a jël ay responsabilité am. Responsable bi njëkk mooy nit ñi am sécurité, comprendre nga? Parce que loolu rôle état la. Sécurité si dëkk, état moo ko war a gérer, right? Bu sécurité amee ba pare, xam nga, ñu créer lifestyle boo xam ne nit ñi dañuy fexe autonome, parce que jot bu bëri baaxut. Xam nga, jot bu bëri baaxul. Jot bu bëri, bu jot bi bëree rek, yu ne mun na si rax quoi. Nit da ngay fexe bu amee busy time, da ngay fexe ba nit ñi busy, xam nga. Te loolu il faut nga provide job, il faut nga créer job, comprendre nga? Mais ñun suñu état yi dañuy use nit ñi rek, dañuy ñëw si ghetto bi, élection ñëwee ñu use leen, bu élection passé ñu dem seen yoon, comprendre nga? Te xam nga nit boo koy yoree, nga xam ne yow yaa ko jiite, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, defoo ko, jëloo say responsabilité. So in the future, you know what I'm saying, bu frustré woo wala commencé def ay affaires yooyu, da ngay am ay conséquences quoi. So état bi li mu war a def mooy jëlee responsabilité am, right? Xam nga, indi def sécurité si ghetto bi, nit ñi mën a nekk si jàmm quoi. Yeah man.
Donc responsabilité état la moom mu sécuriser population bi, et état bi moom moo faillir à sa mission, si je vous comprends bien. Mais ba tey nii dañuy wax yamaat ci banlieue bi, parce que ba tey actualité politique Sénégal, violence.
Manifestation sur manifestation, toj Auchan, sàcc fii, taal. D'ailleurs laala am na trois morts récemment, amoon na 14 morts, et ñu ci ëpp doomu banlieue bi la. Yow, en tant que porteur de voix bu dëkk tey ci banlieue bi, tey boo amoon conseil booy envoyé wala message booy envoyé sa jeune frère yi nekk foofu ci banlieue bi, ñoom la ñuy woo ci manifestation yi, muy côté pouvoir, côté opposition, tey lan nga leen doon envoyé comme message?
Yeah, I mean, c'est-à-dire pour man, réew bu ñu bëggee libre, foo ñu xeex. Definitely, liberté is not for free. So xam nga, léegi il faut jeunesse bi jël seen ay responsabilité, que ni ñoom dañoo am seen dëkk, dañoo am luñ si war a taxawee, right? Man, I don't mind nga marche, right? But marche bu pacifique quoi, comprendre nga? C'est vrai que sometimes état day salteel, gis naa job yi muy jot a job, but xam nga, bu fekkee par exemple, parce que banlieue bi, lii gën a cóol si town bi, ñoom ñoo koy dund, comprendre nga? Ñoom ñooy dund affaire yu tar yi. So dañuy dem ba xam ni état yi ni ñuy dilee ak yeneen dëkk yi, comprendre, dañuy mel dañuy fàtte seen population, comprendre nga? Te moom like I said, jot bu bari bu amee, boo wootee ñëpp lay wuyu, comprendre nga? So parce que nit ñi amuñu job, moo tax boo wootee dañuy wuyu, comprendre nga? Léegi conseil moo mën a jox mooy xeex bi dafa différent. Am na ñoo xam ne seen kàddu la ñuy xeexee, am ñoo xam ne dañuy génn si mbedd mi, am na ñoo xam ne ñu ngi xeexee financially. Il faut ñu xeex parce que suñu dëkk yi, pour ñu libérer ko, il faut ñu xeex, parce que suñu pouvoir yi nii, ni ñuy ni di réew di doxee ak ñoom ni ñuy doxee dafa opposé wu. C'est-à-dire yow waroo toog si government bi pour sa bopp wala sa famille wala sa ay parti. Xaalis bi nekkul xaalisu parti bi quoi, askan bi ñooy dajale contribuable jox la. So askan bi dañoo war a get back, dañoo war a gisaat xaalis boobu seen bopp, comprendre nga? So conseil bi ma leen di jox rek mooy mën nga marche, but you gotta be smart. Soxla woo ngay toj, parce que li ngay toj yow yaa koy use. Xam nga, peut-être mën nga jàmmaarloog policiers yi, sànnante xeer, it doesn't matter, but bul yàq yëfu jàmbur loo xam ne after yaa koy use. Et puis ay sàcc ak yooyu, xam nga, loolu dafa am amee beneen affaire bu ci rax. Sàcc moom du ma ko cautionné. Toj ay affaires yoo xam ne, xam nga, da nga koy use après, parce que état bi, at the end of the day, he doesn't care. Ñoom seen doom yi ñu ngi si kaaw bii di jàng, ñoom ñu ngi look after themselves. Après yaay struggle di dundaat même life bi ngay, lifestyle bi ngay dund, comprendre nga? Pour man, sometimes bu fekkee marche bi jar na ko, xam nga, dañoo war a marche quoi. Bu fekkee marche bi jaru ko, jaru ko quoi, xam nga.
Fi mu ne, lan mooy marche bu ko jar ak bu ko jarul? Parce que yaa ngi suivre actualité depuis boobu ba tey, manifestation sur manifestation, parce que kaw Ousmane Sonko amoon na fi, Adji Sarr, ñu ni c'est un dossier privé, ñi ni noonu état bi daf ko bëgg a sacrifier. Tey ñu bëgg a bloqué waat li si Yewwi Askan bi, ñi ni état bi li ñuy politique. Léegi finalement, lan mooy marche bu ko jar ak marche bu ko jarul?
I mean, affaire de conviction la. Par exemple, am na ñoo xam ne peut-être ils sont du côté de Sonko, right? Ñoom Sonko dañ ko gëm. Je suis d'accord, xam nga. Léegi ñoom Sonko dañuy gis ni par exemple dafa am benn système politique boo xam dañuy jéem a, xam nga, dañuy jéem a, xam nga, noot gan gi quoi, pour mu bañ a, parce que état bi moom, Sonko daf leen di déranger, à be honest quoi, comprendre nga? Peut-être am na ñoo xam ni ñoom boo laalee Sonko dañuy jóg, right? Peut-être am na ñoo xam ni boo laalee constitution bi, loolu pour man marche bu normal la, parce que constitution bi nekkul Macky Sall, c'est pas lui moom mooy changer ay constitution comme ce qui s'est passé pour Ablaye Wade quoi. Pour man, réew mi, Macky Sall dañ ko kaa dénk rek, mais moomu ko. Suba dafiy jóge, keneen dafiy toog, right? Léegi bu fekkee dañ ko dénk, su fekkee par exemple dafa bëgg a jalgate charte réew mi, dañ ko naan yaaram, réew mi moomoo ko, xam nga, wala su koy jalgati ci ay compte personnel am, loolu jar na marche, right? Par exemple si wàllu élection yi waaj a ñëw, I feel like, xam nga, dafa am benn affaire bu luus bu si nekk quoi, te loolu xel nanguwu ko. Yow, xam nga, opposition bi nekkul le pouvoir moom mooy choisir ñuy dem élection wala ñu dem élection, askan bi moo koy choisir. Pour man, bu askan wi ne, xam nga, Yewwi Askan Wi dañoo war a dem si élection yi, he don't have no choice quoi, amul choix, parce que dañ leen a war a xam ni du état ñooy tànn, mais askan bi ñoom ñooy tànn ki nga xam ne moo leen war a jiite pour seen suba demee, comprendre nga? Pour man, bu dee si côté yooyu, damay d'accord pour nit ñi marche, mais c'est pas parce que dañuy marche rek dañoo war a def ay bêtises quoi, comprendre nga? Dañoo war a, xam nga, voilà affaire yooyu. Et puis état mu xam ni armée bi quoi, xam nga, ñun ay frères lañ, ñoom bu ñu paree dañuy summi seen tenue bi, wàccaat ci géro bi, voilà, ñu dem lijjanti salaire yi ñun bariwul quoi. So ñoo bokk lifestyle, il faut ñu xam ni ñun ñoo bokk réew mi. C'est vrai que ñoom dañuy recevoir ay ordre, mais sometimes, xam nga, il faut ñu dawal askan bi yërmande quoi. You don't have to shoot, soxlawul ngay tirer ay balles réelles quoi, parce que après, xam nga, dañuy ay mort mooy am rek. Après état yi, so lifestyle bi day continuer, parce que ñoom seen doom yi dañ leen a couvrir, ñoom ñu ngi si jàmm quoi, comprendre nga? Léegi ñun baadoolo yi rek ñoo si amaat Xam nga, même erreur yi, parce que xam nga léegi ñoom tamit il faut ñuy jël seen responsabilité. Même su la fekkee état wax na la wàccal si mbedd pour défendre, ok, you do your job, but xam nga bul di use ay balles réelles pour kill say frère quoi.
Su may dégg say propos tout le temps, état bi day ñëw, état bi day ñëw lu bari. Léegi dama lay jox benn 2 minutes wala une minute juste. May la chance nga jàkkaarloo ak président Macky Sall. Mais da ngay wax pour moom, pour intérêt Sénégal yëpp, pas sa intérêt yow personnel. Tey boo jàkkaarloo woon ak Macky Sall, mu déglu la juste pour une minute, pour nga wax ko ak moom pour intérêt Sénégal, intérêt fi ndox bi taa, banlieue bi. Lan nga ko doon wax?
Waaw, am na lu ma ko waxoon, parce que gis naa mu def benn pub, mu ne pour affaire internet yi foog ñu cautionné ko dërëda dërëda, comprendre nga? Pour man affaire internet du état, c'est pas l' état muy régler affaire internet, parce que bu jot amee nit ñi dañu dem internet, comprendre nga? Te nit ñi internet léegi benn moyen la boo xam ne frustration day tax nit ñi di dem internet di speak up, parce que ñun Sénégal daawul, sénégalais daawul def ay live di saaga, parce que internet moo tax nit ñi di saaga. Léegi ngay gis saaga bi flagrant, right? Parce que état deful li mu war a def. Macky Sall, li mu war a def c'est simple. Soxlawuñ ay tali, soxlawuñ ay avion, soxlawuñ ay, we don't need that. Gis nga dëkk, xam nga man, pour man lan mooy développement? Mooy fexe ku fa xiif lekk bu suur, ku fa feebar faju, nit ñi am sécurité. Loolu mooy développement, simple as that. Sénégalais bi nekk fongale mi yëg ni moom ak Amadou Sall, doomu Macky Sall, ñoo yem, ñoo ne ñoo yem ci citoyenneté, comprendre nga? Droit yi doomu Ablaye Wade amoon, loolu la doomu Modou Fall wala war a am, comprendre nga? Alal ji, budget Sénégal wu I don't know how much is, ñu fexe ba nit ñi mën si dund, am si seen waar, mais tey seen ngor. C'est pas parce que Marième Faye Sall moom mooy génn si télé bi après war a dimbali askan bi. Ñun faluñu Marième Faye Sall, right? So mun nañ créer benn système boo xam ni par exemple ñi nga xam dañoo néew doole, chaque weer, je ne sais pas, même bu ñuy jot benn 50 000 sax, ñu jot ko ci ngor. Pas, c'est pas parce que dañuy ñëpp mënuñu wax ay mayma, comprendre nga? État dafa war a organiser affaire yi ba sénégalais yëpp yem ay droit, comprendre? C'est pas parce que kii gaaynu kii la dafa war a am salaire wala affaire yooyu, ay marché gré à gré yooyu day taare réew. Et puis beneen affaire bi may wax Macky Sall mooy réew mi il faut ñu fexe ñu bancariser ko. Gis nga, cash mooy indi corruption. Réew bu am corruption du musa musa développé, comprendre nga? Dëkk bi dafa bëri cash, dafa bëri xaalis bu set bu lewul. Da ngay gis nit boo xam ne day def ay xaalis bu bëri, nit ñi di ko gis, mais dëkk bi amul contrôle, parce que xam nga amul système bi baaxul, comprendre nga? Administration boo xam ne day use cash, loolu Sénégal rek ak yenn dëkk Afrique ñoo koy def, comprendre nga? Il bu fekkee dañu bëgg a wàññi corruption, administration bi dañoo fexe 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 ba bancariser ko. Léegi am na ay affaires yu xew léegi, xam nga, mën nañ ko use comme ça nit ñi, parce que bu cash bi wàññeekoo rek, léegi corruption bi wàññeeku. Et puis ñu fexe ba li ñu amoo kus néew ñu delloo ko Sénégalais yi, fexe nit ñi di ku fa xiif lekk ba suur, ku fa feebar ñu faj ko, ku amul loo fajoo ñu faj la, comprendre nga? Defar ay hôpital, changer système d'éducation bi, parce que lañ doon njàng àdduna daf kaa dépassé, comprendre nga? Léegi si pratique lañ toll, nekkatuñ si ay théorie, ay xam nga Moodu ba mu jaaree fële, yooyu ay wax la rek quoi. Il faut ñuy defar ay affaire, ñuy defar ay affaire, et puis ñu créer ay factory, ay job, provide job yoo xam ne dañuy mën a defar dara, comprendre nga? 2022 ba tey puso dañ koy exporter, cure-dent sax mënuñu koo defar, comprendre nga? Loolu du xam-xam. Bu àdduna bi di dox, da ngay dox tolloog moom. Léegi soxla woo sax ngay smart pour créer, provide job. Ma jox ko benn exemple. Par exemple boo demee si dëkk yu mel ni England, am na lu ñuy wax ay warehouse, right? Mooy entrepôt. Par exemple Sénégal yi dem Chine dañoo bëri, kenn waratul dem Chine. Dañoo war a fexe ba système compagnie bi nekk Chine ñu indi ko Sénégal. Léegi ñu provide ay warehouse, au moins di nga am ñuy liggéey. Léegi nit ñi yi nga xam dañuy dem Chine dañuy order online, so foofu lañ koy jaarale si entrepôt bi. Bu ñëwee, sénégalais yi ñooy def delivery bi, comprendre nga? Léegi job bi nekkatul sénégalais mooy dagg bi pour dem Chine. Sénégalais Chine lay toog order, comprendre nga? Waa Chine indi conteneur bi, bu ñëwee sénégalais ñoo koy wàcce, distribuer ko, waa ji jot ay affaire am, comprendre nga? Yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne mën nañ ko def pour provide job, dëkk bi mën a avancer, nit ñi mën a gis seen bopp si dëkk bi. Bu nit ñi gisee seen bopp si dëkk bi, kenn du xeex, kenn du marche, parce que kenn dootul am jotu kenn, ku ne da ngay autonome di lijjanti sa bopp.
Kenn dootul xeex, kenn dootul marche. Mais ñu desaat ci rap ba tey. Yaa ngi suivre rap Galsen actuellement. Tey rap bi fi mu toll nii, 10 ans ci ginnaaw bi nga ciy dugg wala bi ngay nekk Sénégal yi, est-ce que actuellement rap bi fi mu nekk nii foofu nga ko doon xaar?
Waaw, rap bi, to be honest, évolué na. To be honest, waaw, évolué na.
Surtout musicalement, xam nga, si xam nga beat yi, comprendre nga, affaire mix yi, mastering yi, vidéo yi, comprendre nga, ak streaming bi. Par exemple, streaming bi amul woon ay jamono quoi. Léegi da ngay gis ni évolution am na, am na ay talent quoi. Xam nga, am na ay talent. C'est vrai que am na affaire yoo xam ne manqué na ba it is what it is, génération yi mënuñu bokk, comprendre nga. Mais peut-être ci kanam, par exemple fii ak 10 ans, beneen génération day ñëw. Loolu mooy life quoi, évolution la quoi. Man de gis naa ni, I be honest, mu ngi évoluer. Peut-être am na affaire yu manqué, mais mu ngi évoluer quoi.
Am na affaire yu manqué. Léegi nouvelle génération bi tey, boo amoon benn conseil boo leen di jox par rapport ak li nga gis ni lii moo manqué wala lii waroon nañ ko améliorer, lan la doon doon?
Amiin, li ma leen di jox conseil rek mooy il faut nga nekk yow quoi, parce que dafa am rap ak art ak nekk artiste quoi. Rap yomb na pour man léegi, rap yomb na, mais def art moo jafe quoi, c'est-à-dire différent. Seet xool Sénégal, artiste bu différent rek da ngay fël, comprendre nga. Mais su fekkee par exemple da ngay copie di coller, par exemple bu fekkee Dip dafa ñëw teg benn affaire, après yow nga ñëw def Dip, yow numéro 2 ngay nekk, keneen bu ñëwee def Dip, soo dafa mel ni day am génération Dip comme ni mu amee woon génération Canabasse, comprendre nga. C'est-à-dire il faut gars yi di bàyyi xel si loolu quoi, il faut ñuy démarquer wu tuuti, di créer ay affaires, parce que loolu mooy def différence su artistes yi quoi, comprendre nga. Mais bu ñëpp nuroowee rek, xam nga, doo mun dooy déglu, da ngay mel ne da ngay déglu la même chose quoi. Te I feel like sometimes booy même écriture yi sax damay feel like dañuy ñoo bokk lu ñuy bind quoi. Il faut mu am ñuy démarquer wu tuuti, def leneen, comprendre nga, xam nga. Et puis ñu bañ a copie coller li xew si international bi rek quoi. Musicalement affaire, c'est vrai que musique tendance la wala affaire yooyu, mais si biir tendance bi, pour man you gotta be smart pour créer si benn affaire boo xam ne, xam nga, yow la quoi. Parce que loolu mooy def différence artiste ak rappeur. Xam nga, rappeur moo ne koy bind texte, xam nga, ñu tegal ko beat, mu rap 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 rap, xam nga, nice. Mais artiste mooy koo xam ne day toog di xalaat, di créer, di def benn affaire boo xam ne nit ñi dañ koy gis naan lii. Xam man la li ma benn kaana wax, nee na it's easy to rap but it's difficult to make art. Nee na rap yomb na, mais def art moo jafe, parce que léegi musique bi nekkatul rek rap. Même si écriture sax, gars yi ay référence lañ lay wax. Dañ bu ñuy bind dañuy wax kii référence bii lay comme expliqué. Musicalement gars yi dañuy def ay recherche, comprendre nga. Am nañ ay affaires yu am Sénégal, xam nga, il faut ñu koy use, xam nga, sample côté instrument yeeg affaire yooyu quoi. Comme ça au moins mu am benn, parce que ñun I feel like identité la ñu manqué, xam nga, identité la ñu manqué. C'est vrai que ñu ngi koy rechercher depuis, xam nga, am na grand yi lañ doon def, xam nga, marché woon na, mais dañ dem ba si biir mu am beneen génération bu ñëw, xam nga. So mais boy yi, I feel like, xam nga, dañu gën a follow li xew si tendance, li xew si jamono, xam nga. Nangul naa leen ko, mais il faut tamit sometimes ñuy démarqué wu tuuti, créer benn affaire bu xaw a différent quoi.
Dafa am benn artiste bu nekkoon Sénégal, da nga ko jege woon trop, Bril Fight Fo. Instant bi boo koy gis muy lii wala Bril, lan lay représenter pour yow en tant que artiste?
Bril, waaw, Bril sama gayan la, ñoo nekkandoo woon def dara, comprendre nga. C'est-à-dire affaire yi ay choix la, like I said, Bril ñi ko dàq rap Sénégal bëriwul. I be honest, bu dee rap nii rek, technically, écriture, affaire yooyu, il est bon. Et puis producer la, xam nga, xam na li xew Sénégal, tu vois. Like I said, ba mu ñëwee def différence rek daa dem yoonam, parce que sometimes dafa am ñaari public. Dafa am koo xam ne day rap pour garaaw garaawlu, rappeurs yi ni sa waay yii dafa garaaw, affaire expliqué, mais sometimes doo mën a tabax quoi, doo mën a, you know what I'm saying, du fay, right? Sénégalais yi ñu si bëri ñuy déglu musique, ngeen baal ma nag, mais amuñu, xamuñu sound, xamuñu valeur u sound, comprendre nga. Affaire yi da ngay dégg sax nga def sound bu garaaw, ñu naan lii neex na de. So ñoom neex la, problème mu neex lañ xam. Léegi Bril da koo njar rek, gars yi bëgg ko. So loolu la ah, ba still Bril, xam nga, changé wul. Peut-être daf ko dafay xam nga ni Jolof dañoo am problème mu love, xam nga, tam ñu dem si géej gi taxaw foofu, xam nga, di way mbëggee la affaire yi. So moom njar ko rek, xam nga. So da set ba still Bril, xam nga, tey mu ngi job ay musique, mu ngi defal, mu ngi may maninam, mu ngi def ay affaire am. Xam nga, musique day évoluer, tu vois. Artiste sometimes day am ay choix yoo xam ne bu ko assumer rek, that's it.
Bon, ñu choisir suñu artiste par hasard rek, ah, mënoon na doon keneen, mais dafa amaat beneen artiste, BMJ. Tey boo amoon loo ñuy wax ci BMJ wala yow BMJ, lan nga gis ci BMJ?
BMJ bokk naa si rappeurs yi ma gën a fan Sénégal, honestly, I be honest quoi. Mën naa ni fan si BMJ la quoi, parce que BMJ rappeur la, he's a MC, rappeur la quoi. Moom dafa am swag bi, dafa nekk rappeur, comprendre nga. Il est excellent et puis j'aime bien sa façon d'écriture.
Ak ni muy bindee, da ngay xool di gis MC quoi. To be honest quoi, man moom xam BMJ dafa mën a rap, macha Allah quoi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, bokk na si rappeurs yi ma gën a respecté Sénégal. Te xam nga, xam naa ko bu yàgg, xam nga, mais bi mu demee ba, xam nga, après jot nañ am benn waxtaan bu ndaw, xam nga, après la ma rappelé quoi, ma ne ah ok, daf ko yàgg job ci suuf, comme nan nga tey bu ñëwee si kaw rek, he deserve it quoi, mérité na ko quoi, yeah man.
Bon, dernier rappeur bi ñuy choisir aussi, moom ñëpp xam nañ la ak moom, Gaston. Lan lay représenter pour yow?
Waaw, Baye jëwriñ di jëwriñ lay représenté si man. Franchement, kooku moom, xam nga, sama jëwriñ la, sama mbokk taalibe la, sama, xam nga, sama grand la, xam nga, nit bu baax la quoi. Soo xam nga rek, kooku moom si man la bokk quoi. Xam nga, maay moom mooy man, xam nga. Yeah, sama mentor la quoi si hip hop, je peux dire, parce que moom moo am na affaire yu bëri yu mu def si man par rapport ak ni ñuy bindee, parce que def dara lañ nekkandoo woon. So am na affaire yu ma doon def, bi mu ñëwee am na affaire yu mu def si man quoi. Am na affaire yu ma jàng si moom, xam nga, yu bëri si live, si musique, si affaire yooyu. Te kooku beneen Sénégal xamaguñ ko quoi, dañ koy gis nii rek muy rap, mais xamuñu Gaston dëgg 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 dëgg.
Mais ñun dañu gis ni da nga ko jege trop. Yow mi nga xam dëgg dëgg dëgg, léegi lan moo la gën a marqué ci Gaston?
Gaston, pour man, si bu dee si wàllu musique, dafa am benn génie bu nekk si moom, Yàlla daf ko may quoi. Gaston, pour mu rap nii, pour mu def sound nii comme ndaan ndox, xam nga. Et puis écriture am nekkul écriture boo xam ni da ngay ñëw rek, xam nga, nee na naan naan naa. Il faut mu am benn genre truc bu mu si def boo xam ni da nga koy déglu ni le gars là, xam nga, waaw, he's smart, comprendre nga. Te pour man loolu mooy artiste quoi, loolu mooy artiste. Affaire bi ni du ñëw rek, même su fekkee day wax ay mots yu simple, dina am benn xam-xam bu si nekk quoi. C'est-à-dire moom rabul nii rek pour rap, dafa am ay affaire yu mu dafa am benn message bu muy jàllale. Gaston, même suy ego trip, di nga si dégg Maarifa, parce que moom loolu la. Kenn ku ci nekk li nga nàmp rek ngay gàll. Gaston Yàlla la nàmp, moo tax Yàlla rek lay wax. Loolu moom mu gën a marqué si moom. Gaston mënul def texte te du si rax benn message wala benn affaire buy delloo nit ñi si Yàlla, te loolu c'est important quoi. Loolu moom mu gën a marqué si moom.
Bon, suñu émission jeex na, mais bala ñuy jeexal dañ lay laaj juste ci sa life. Xëy na am na benn nit boo xam ni nekkatul ci àdduna, décédé na, daf la jege woon wala amoon nga cofeel ci moom, gisatuloo ko. Nit boobu tey kan la? Et tey boo ko gisaatoon, lan nga ñu mën a wax fii loo xam ne bëggoon nga mu xam ko ci yow wala bëggoon nga ko waxaat?
Est-ce que man nag, xam nga rek, damaa bëri ay nit ñu bëri ñu, xam nga, ñu génn àddina quoi, ñoo xam ne dañ ma marqué quoi. Mais am na sama benn xarit boo xam ne ñoo doon dundandoo. Kooku tey par exemple mën naa ne sax su ma xamee dàll quoi, original, c'est grâce à lui. Xam nga, ñoo doon ànd temps boy, sama ami d'enfance la woon quoi, tu vois. Mi ngi sàppet, mi ngi tudd Serigne Modou Ndiaye, xam nga, ñu ko doon wax si mi Ndiaye, ñoo doon àndandoo quoi. Waaw, moom daal xam naa ne moom bokk na si nit ñoo xam ne du ma koy fàtte quoi, xam nga. Jee di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana rek quoi, ak képp ku ko ñëpp mu fekki quoi.
Nii tey sa life, lan nga bëggoon moom mu xam ko ci yow, wala loo xam ne leer na ni tey boo ko gisoon wala nga mënoon ko yóbbante ci moom, lan nga ko yóbbante, loo xam ne mën nga ñu ko wax bu fekkee lu mën a xam?
Xanaa leen ni ko xam nga rek, man xam nga amoon na fu mu ko tegoon quoi. Xam nga, même su fekkee peut-être xamu ko woon wala xam na ko woon, mais amoon na, bokkoon na si nit ñi ma gën a marqué si sama dund quoi. Xam nga, loolu moom bëggoon naa mu xam ko quoi. Te xam nga dinaa ko continuer di ko, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, ba keroog may dee daal, incha Allahu rabbi, yéemaan.
Bon, suñu émission jeex na. Balvada moo doonoon tey suñu invité Paris Dakar TV. Maa lay bàyyi, mais bala ma lay bàyyi, dama lay bàyyi ak micro bi. Rappeur nga, nga may ñu benn 16 bar rek, man moom am out.
Non, du ma la may 16 bar. Dama am benn projet buy waaj a génn bu tudd Coono du réer. You know, ça parle un peu, xam nga, immigration, xam nga, sénégalais yi li ñuy dund si kaaw bi, xam nga, ak sama, mais par rapport ak sama histoire quoi. Xam nga, li ma doon dund bi ma jógee Sénégal, li ma ñëw si kaaw bi, li ma dund, expérience ma am, dinaa raconter un peu si loolu si projet bi quoi. Soo amee benn sound bi, album bi day nekk from the day of departure till the day of future, maanaam jour bi ngay départ ba jour bi ngay ñibbisi.
So ma jox la benn affaire rek, parce que couplet bi day wax ni damay dem, amatuma xolu toog fi, waxambaane ci kër te dara mënul sotti. Damay dem dàq sama wërsëg ci yeneen i dëkk bu ñuy walli yaane fekk suñu mënta suñu dëkk mënta tëgg. I'm going, toog fii, what's the point? Say dëw bu mënoo ko join, da ngay kalu sa coin. Dama sonn ci tuxi joint, I gotta go, yo. I need a lot of dough, I got family to feed, I'm sick.
Gis mu baade loola, street ghetto laa ko roote. Sama rab ak li muy meññ, ñàkk Baay Faal moo ko roose. Mënuma ñàkk a nekk xatko saf saf ni Garga Mbossé. Du kimpi te du jiwe mel na fal la sama paradise. Jéggi raay bi dugg teel a xebaat seeni paradise. Sam faal guddi ba bët set nari dolli jëwrin dëbe café Touba zikrulaahi Baay Faal yi cant lëmbe toog ay meri ci buntu kër yi kuromb sëgg di leen móolu. Nantey toog ci bopp koñ bi rey mu deey la ñuy góolu. Gel yi yom ni doomu dof gaaw ci ubbi jox seen bopp. Dañuy biir soog a yeew, wax bu leer la ci say nopp.